Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Xabaan, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi ziar waa Ibadatu wal Xidma yëpp, di ziar sëñ Xadim Diop mu jàllale ñu nuyoo bi ci groupe yëpp ak kilifa yi nekk ci groupe bi yëpp. Mën na docteur Ndiaye Diop ci benn mbokk bu doon laaj: boo fekkoon, boo gisoon nit ku daanu, comme ku daanu ci mbedd mi, nan nga war a def pour jàppale ko? Muy laaj bu am solo. Di ba baax nag nga wax ni ñi ngi wax ki nga xam ni dafa daanu ci mbedd mi, ngay jékk ba yàgg rek seen ko mu daanu. Dafa am façon nu ñuy secourir nit yoo xam ne mi ngi dépendre circonstance yi: ki accidenté, ki daanu ci biir kër, ki nga fekk mu daanu, yooyu yëpp dafa am nuñ koy doxale. Mais ki nga xam ni da nga ko gis nii muy dox ba yàgg mu daanu, liñ lay jëkk a wax mooy boo demee ba ci moom, vérifier ndax mi ngi ànd ak sagoom wala dafa tàggoog sagoom. Loolu nag li ci jiitu mooy wax ak moom, laaj ko: "Sëñ bi, lan la?" Bu mënee tontu, tontu. Nga ne: "Noo tudd?" Mu wax la turam. "Foo dëkk?" Yaa ngi wax ak moom, mi ngi lay jox ay renseignement, parce que mi ngi lay jox renseignement yoo xam ni xëy na mën na la ko jox léegi, mais bu ci kanamee mën na la ko bañ a jox. Te yaa ngi koy laaj di xam ndax conscient na wala conscient wu. Bu fekkee nag ku conscient la, mi ngi wax ak yow, mën nga ko dimbali, déplacer ko mu nekk fu am ker, mu nekk fu aéré. Bu fekkoon ni dafa takkoon cravate wala takk loo xam dafa serré, nga tekk ko mu xaw a kii. Laaj boobu nga koy laaj, mën nga ko laaj ndax dafa feebar, ndax dafa am lu mu daan jàmbat, diabétique la wala nangam la, wala dafa am garab yu mu daan jël. Yooyu yëpp mën la ci mën a tontu bu dee ko conscient. Bu boobaa nga may ko mu nekk fu am sécurité, tëdd ci côté, bañ a jaaxaan, tëdd côté pour mu mën a noyyi correctement. Nga daal di woote secours, nga woo sapeur wala nga woote hôpital, ñu ñëw jël si ko. Bu fekkee nag dafa urgent boo xam ni mënul xaar sapeur, bu fekkee am na ku fa nekk koo xam ni mën nañ leen dimbali, ngeen dugal ko ci yóbbu ko hôpital, parce que toog di xaar sapeur lu man ñaari wax ci koo xam ne bu fekkoon teel na egg ñu mën ko sauver tamit baaxul. Parce que li nit ñuy def léeg-léeg ni bu ko kenn déplacé wu, déedéet, kenn waxu la bu ko kenn déplacé. Boo amee loo ko déplacé sécurité, mën nga ko déplacé yóbbu ko ci hôpital bi gën a jege. Mais nit nekk à 1 kilomètre de l'hôpital, ngay xaar sapeur buy ñëw dans 2 heures de temps, loolu tamit amul logique. Boo amee lu ko mën a yóbbu, mën nga ko yóbbu hôpital. Dañ ne la rek bu ko yóbbu te xamoo noo ko yóbbu, ndax bu dee ko accidenté mën na am mu damm ci loos wala dara, nga koy déplacé gaañ ko. Donc ki xam nuñ koy déplacé mën na ko yóbbu, mais ki xamul nuñ koy déplacé moom fokk mu xaar ku ko xam. Donc ki nga xam ni dafa daanu, àndul ak sagoom, bu boobaa nag da ngay obligé non seulement tëral ko tëralin bu baax, mais aussi defal ko massage cardiaque li ñuy wax ko. Loolu tam laaj na jàng, ñu bëri ci population bi xamuñu ko. Massage cardiaque boobu moo ko mën a sauver ci saasa, ndax ku toog noyyi woo lu mat lu ëpp 5 minutes, cerveau bi day yàqu, même bu secours ñëwoon te mënatu ci dara. Donc instant boobu ki ci mën dara mooy kam fa fekk mu defal ko massage cardiaque. Loolu nag il faut nit ki am ci ay notion pour mën ko def. Moo tax fii ci Sénégal dina jafe souvent prise en charge nit ku daanu nii ci mbedd mi, ndax ku nekk ak sa xam-xam ñëw lu nekk lu ñuy wax. Mais li ñu war a éviter surtout tam mooy fekk ku xëm wala daanu ñu ni nañ ko may ndox, parce que boo koy may ndox war nga ko mën nga ko yokk coono, ndax yëkkati ba nga koy yëkkati, bu fekkee moom làmmiñ bi dafa damm comme niñ koy waxee, boo ko saxalee ndox daf koy coroxaan, ndox mi dem ci biir ba, mais ca dënn ba rek, te ndox moomu amalu ko njëriñ ci situation boobu. Bu doon ni koo xam dafa conscient, nekkoon diabétique, wala koo xam ne dafa am hypoglycémie, kooku boo ko xoolee di nga gis mu xëm daanu ne mi ngi ànd ak sagoom. Kooku boo ko mayee suukar mu màcc, souvent mën na dellu siwaat, ndax dafa miir, ndax dafa toog ba am hypoglycémie. Mais nag mayoo ko ko da nga koy sol, déedéet, da nga ko ko jox mu màcc ko, ndax moom ba léegi mi ngi ànd ak conscience am, mën naa wann, mën naa yàbbi, mën na def lépp. Donc kooku forcé woo ko di ko jox, da nga ko jox, sexal ko ko mu naan ko wala mu Macc suukar pour glycémie yéegaat, mu dellu si ak sagoom. Donc yooyu yëpp dafa jar a xam. Mais nag nekkul loo xam ni da nga koy improviser. Li nga mën a improviser daal mooy fexe ba mu bañ a nekk fu muy continuer di am loraange, parce que mën na daanu ci loo xam ne da koy gaañ, wala jege loo xam ne mën na ko gaañ, wala jege foo xam ne oto mën na ñëw mu yokk jéyee. Donc boobaa kenn terewul la nga déplacer ko déplacé bu baax, mu dem foo xam ni mooy ëpp sécurité, ba pare tëral ko tëralin bu baax boo xam ni du ci gaañu. Bu dee nag ku ànd ak sagoom, di nga ko mën a laaj. Bu fekkee ni tanewul, kooku mën nga fexe lu ko yóbbu hôpital, ginnaaw gi nga wootee urgence, sapeur pompier wala numéro d'urgence pour ko jël. Mais nekk say werante du dem ak du dem, dina dem saa xaar xaar, da ngay xaar ki mën a xaar, ki mën a xaar la ñuy xaarloo. Ki mënul xaar, boo xaaree da nga koy faat. Mos naa dégg benn soxna su ni xale bu daanu ci benn ba kii bassin ndox, ñu leen di wër. Bi ñu yegsee, benn xale bi gémmiñ bi mi ngi génnee ay bul, nga xam ni bokk booba defee woon na ko noyyi, mais ñu ni bu ko kenn laal, dañuy xaar sapeur. Xoolal loolu, kooku rey nañ ko, parce que bu fekkoon instant boobu seppi nañ ko ci ndox mi, defal ko massage cardiaque, kon xale ba mënoon na dund. Mais ñu ni déedéet, am ku jóge fële, bu leen ko laal, dañuy tere ko laal ku kii. Loolu tamit yëfu dof la yoo xam ni ñu bëri mën na leen a rey. Nit ki ñëw war ko secourir, ci secours yi la bokk. Ki ñëw war ko dimbali ci la bokk. Sapeur yi dañuy ñëw dolli ko ci, mais sa premier secours mooy ñi ci yem. Mais ñi ci yem nag war nañ la defal loo xam ni du la lor, wante nag waruñu la seetaan ci turu waaw dañuy xaar docteur wala sapeur. Déedéet, bu fa amee ku tane koo xam ne xam na nu ñuy protéger nit, war na ko tàmbali def, parce que dafa am njariñ. Moo tax dafa am njariñ ñëpp gën a gëstu ci wàllu secours pour xam nu ñuy jàppalee ku daanu ci bett ak nu ñuy def. Mais nag du nu la neex def, mais tamit waroo ko seetaan. Moo tax nit ñi war cee def formation tuuti. Dañ ko war a jàngale, dañ ko jàngal élèves yi sax ci école primaire yi. Xanaa kay ñun ñoo farluwul ci di ko nafar, mais ñiy jàng école primaire def CM1 sax dañ leen di jàngal loolu, nooy secourir nit ku nekk ci jafe-jafe urgent. Loolu daal xëy na ci biir yaatal par thème par thème, parce que lu yaatu la, ndax ki daanu ci kër, ki daanu ci lakk, ki courant masse, ki yooyu yëpp, bu ci nekk dafa am ay protocole yoo xam ne moom nga ko war a aborder. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.